Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Maaleykum. Nuyu leen bu baax, di leen wax marxaban ci Médina gii ngeen di dégg wala Médina gii ngeen xam. Tey Médina bu amoon làmmiñ di wax, di ngeen xam ne kontaan na trop ci gis ni ñu tedd ñi ñëw fii, te tànk yu tedd yi ñuy dox itam yëpp di dellu ci njëriñ pour jullit ñëpp ci Sénégal ak jullit ñëpp ci àddina bi. Bon, te Médina am na ñaari feet, feet bi mu wax sànq ca jumaa ja, ndax bi si ajuma la, waaye am na beneen feet ndax nit ñu tedd ñi fi Yàlla dajale tey. Te seeni tànk yëpp liñ ciy sàkku mooy dañoo bëgg mu gën a baax. Baax na, mais dañoo bëgg mu gën a baax. Kawe na, dañoo bëgg mu gën a kawe. Te loolu yëpp nit moo koy def. Comme nii ñu kaweel, ñi kaweel, ñi kaweel ba mu kawe, ñi fi bàyyi waruñoo lottu gën a mën a kaweel, gën a kaweel. Te ndax base yi nit di kaweele yëpp tabax nañ ko ba mat sëkk. Ndax seen tabax moo indi Sénégal ak ci civilisation ba mën kaa jàngale feneen, ba mën kaa jàngale feneen. Daf nekk ni mën ngaa wax ne sous-région bi yëpp Sénégal moo koy guidé ci diine. Sénégal lañ topp ci diine. Bu fekkoon ne Sénégal amul base yu mën a maye loolu, ku nekk xam na ne doo ko am. Ña tabaxoon base boobu nag mooy yéen ñi toog, parce que yéenay seeni sët, yéenay seeni doom, yéenay seen ay, yéena leen doon. Donc du ma doon dara te xam ko di ko bàyyi muy daanu, di ko bàyyi muy daanu. Convergence taxawu doonay maam yi, daanaka loolu mooy sama dund. Ndax kuy déglu sama conférence di nga dégg bu may wax ci Cheikh Omar lay tàmbalee, ba mu agsi ci Baay ma noppi, du ma ko ci boolee. Parce que lu tax? Parce que ñooñu ñooy miiraasu Sénégal. Sénégal yëpp a ko bokk, ñoo bokk liñ fi bàyyi. Ndax ëllëg buñ tasee woon àllaaxira, man Sénégal laa dëkk, mu ngi nii, dañ may dàqe, daf lay jël dàq la, ku ma ak koo mënti doon, ak koo mënti doon, daf lay jël làq la. Te liggéey nañ ci Yàlla loo xam ne yaakaar nañ ne Yàlla dina leen may loolu ëllëg ci àllaaxira, Yàlla dina leen ko mën a may. Su ko defee, su fekkee ñu ngi jóg pour jamono bii, jamono bu compliqué la, parce que nekkatul jamono bu simple boobu nga xam ne waxi daara rek la ñuy waxtaanee, mais dafa am yeneen yu ci rax. Mooy daara yëpp duggante nañ, daara yëpp duggante nañ. Daaray tubaab beeg, daaray arab beeg, daaray jikko yeeg, yëpp duggante nañ ci àddina bi. Su ko defee da nekk ay problème yoo xam ne góor ñu yem noonu ñoo mun a taxaw jàkkaarloog moom. Góor ñu yem noonu ñoo mun a taxaw jàkkaarloog ñoom. Wax nga sànq ne am na ñoo xam ne dem nañ ci arab yi am ay diplôme ñëw, parce que tolloo ñoo ni agguñ niveau àddina bi ñuy waxee. Agguñ niveau àddina bi ñuy waxee. Su fekkoon ne àgg nañ niveau àddina bi ñuy waxee, an tajma'u moo gën an tufarriqu. Loo xam ne dafay tasaare moo gën loo xam ne dafay boole moo gën luy tasaare. Te dara tasaaroowu fi, yow nga ñëw ne da ngaa bëgg a tasaare, dëgg-dëgg kenn xamut foo bàyyeekoo, kenn xamut sax ndax sénégalais nga wala déet, wala kenn xamut ndax voilà, ci yooyu rek nga bàyyi ko. Donc bon, ñooñu mënuñoo yàq dara, mënuñoo yàq dara. Ndax looy yàq da ngay xam ka koy tabax, ba mu ko doon tabax, fan la ko sukkandiku. Boo xamul fa mu teg tabaxam, doo ko mën a daane. Il faut nga xam fi mu teg tabaxam pour nga mën koo daane. Ñii seen tabax, tabaxuñ ko ci àddina, tabaxuñ ko ci àllaxira, dañ ko tabax ci Yàlla. Dañ ko tabax ci Yàlla. Te lu tabaxu ci Yàlla, kenn mënu koo daane. Lu tabaxu ci Yàlla, yaa moom àddina, yaa moom àllaxira, yaa moom àddina, yaa moom àllaxira. Donc bon, ñooñu àgg nañ ci liggéey foo xam ne seen liggéey nangu bi mu nangu moo tax tey sët yi taxaw ne loola bu ko kenn daanee, wala ku koy daanee itam ci sama kaw ngay jaar bala nga koo daanee. Bon, tegtale na ne seen liggéey mi ngi barke, seen liggéey mi ngi sax, seen liggéey itam mi ngi law.
Pourquoi mu ngi law? Parce que ñi ma gis fii ñëpp ñu taxawee taxaw boobu, ñoom ay jeunes lañ encore. Ñoom ñëpp encore ay jeunes lañ yoo xam ne àggaguñ fenn. Te Yàlla buy may, buy feeñal mayam, ci jeune la koy feeñalee. Mais du màggat ñi, jeex nañ, c'est fini. Bon, su fekkee jeunes yi am nañ doole ak itte ak xalaat ak xam ñooy kan, seen suuf si lan lay tekki pour ñoom, ñi nekk ci suuf lan la ñuy tekki pour ñoom. Boo amul maam boobu du la intéressé. Waaye ñi xam seen maam yi nekk ci kaw suuf ak ban valeur lañ am, ñoom lay jaral ñu, ñoom la koy jaral. Bu leen ko jaralee nag, danañ takk seen tànk ak seen dàll dem fu nekk wax leen ne nii lañ war a def, lii la, lii la, lii la, lii lañ bëgg a def, lii lañ bëgg a def, lii lañ bëgg a def. Comme que yaay magi daara ji, yaay magi daara ji, il faut ñu ñëw laaj la, ndax kenn nga ci magi daara ji, ba xam noo gisee, ba xam nooy doxalee. Bu ko defee tànk yooyu muy tànk yu kawe, di tànk yu rafet, tànk yu joxe yaakaar itam ëllëg ca suba. Su fekkee dox pour aar jikko yi, ndonoy mag ñi, alhamdulilah, fekk ne Yàlla moo ñu ko njëkk a aaral. Yàlla moo ñu ko njëkk a aaral, parce que moo ñu wax ci Alquran: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Zikra boobu mooy mbaxi, mooy magi mag, mooy magi, mooy mbaaxi mag ñi. Liggéey zikra boobu mooy mbaaxi mag ñi. Pourquoi mu nekk seen mbaax? Parce que seen dund ci zikra boobu lañ ko aj. Ci lañ ko aj. Mooy seen addina, mooy seen alaxira, mooy seen càkkutéef. Moo tax wax nga tubaab yi ñëwoon nañ fi jéem a noonuloo diggante nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Bon, tubaab yi mënuñ loolu, amuñ sax kàttan buñ ko defee. Waaye buñ fi fekkutoon doole boo xam ne mi ngi suqeekoo ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, doole bu ballee foofu di jàkkaarloog ñoom, bon lu nekk mën na am. Waaye doole bu ballee ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, wa ayat muakkada, kulluha muakkada bi inna wa inna nahnu wa inna lahu, ak laamu tawkiid, kullu tawkiid ala annu Yàlla maa allazina yaxaafunahu bil xayb. Te mooy ñooñu nga xam ne lu nekk def nañ ko pour Sénégal, pour am Sénégal boo xam ne fa ñuy tëdd dana leen neex, te ñu ngi yaakaar ne am nañ ko. Ndax liñ fi bàyyi woon, seeni sët yeeg seeni doom yi xëy na àgguñ ci seen kattan, waaye àgg nañ ci cofeel. Lii fi suma baay bàyyi, li fi suma maam yi bàyyi, dëgg-dëgg lu jaraña ngamu la, parce que patrimoine la boo xam ne du man ñaseen bi maa ko moom, du Mbàkke Mbàkke bi moo ko moom, du sisiyeen bi moo ko moom, Sénégal ko moom. Parce que kenn lañ ci Sénégal, suñu patrimoine la, ñun ñëpp, ñun ñëpp a ko bokk. Su ko defee ku am sa patrimoine boo xam ne patrimoine bu kawee la, ndax patrimoine boo xam ne dañ koo naw ci àddina bi yëpp, dañ koo naw ci àddina bi yëpp dëgg-dëgg. Foo dem ci université yu mag yi, ci islam yu mag yi, boo demee da nga leen fa fekk. Da nga fa fekk seen bind, da nga fa fekk seen wax, da nga fa fekk seen romb ne ñi jaar nañ fi, jógee Sénégal. Loolu yëpp patrimoine la boo xam ne sénégalais bu nekk yaa ko moom, sénégalais bu nekk yaa ko moom. Waaye quelquefois man fii, c'est que man fii laa ànd. Non, loolu amul. Ñun ñëpp ñu ngi ànd pour Sénégal ak pour foofu la ñooñu nekkoon. Loolu rek ci lañ ànd, loolu moo ñu boole ñun ñëpp, te loolu moo ñu attan nag, loolu moo ñu attan. Su fekkee nag yaa ngi cax man fii laa bokk, man ci ñi la, oh là là, àggaguñ ci suñ niveau, àggaguñ ci suñ niveau liggéey. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal tawfeex seen yéene bu rafet bi, te ñu nit ñi mën ko dégg ne du pour yéen, utu leen daraja, utu leen xaalis, mais peuple bii ëllëg ak xale yi di màgg si, luñ fi fekk, ndax dañ fàtte seen patrimoine wala duñ ko fàtte. Loolu ci la ñuy xeex, bañ des fi ba nekk fi, mu nekk ci suñuy xale ak suñuy sët ak suñuy doom ba ila yawmi diini. Parce que patrimoine boobu buñ ko ñàkkee, ñàkk nañ lu nekk. Wallahu la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim, xatta yugayiru ma bi anfusihim. Te ragal ngeen ragal gaa yi changé gannaaw loolu moo waral tànk yi. Yal na leen si Yàlla defal tawfiq. Amaa kii dañuy waxal ci affaire yi pétrole ak pétrole gaz.
Observatoire.
Ak yooyu di raglu di ànd ak moom, Dëgg dëgg, ku am xel di nga ci bàyyi xel, ku am xel di nga ci bàyyi xel, parce que lii boole nit ñëpp ci àddina. Pape Jim ambassadeur la woon au Caire, temps yooyu ñu fa nekk di jàng, muy wax ak ñun di wax am ñuy wax luy seq bourse jot suñu bourse naa ma mu da ngeen def nag. Ñu ne ko Pape Jim, ñun xaalis dara si ñun. Mu ne moo tax xamu leen dara. Bu ngeen xamoon dara, da ngeen xam ne lu xew ci àddina bi rek mu ngi bàyyi ko ci xaalis ak voilà. Su ko defee fekkee yéen a ngi gisee noonu gaaw yàkkamti xoddeeku bala nga lakkale, ngeen gisee noonu bëgg a aar léegi, bëgg aar avenir. Dëgg-dëgg boo seen tànk yi itam tànk yu kawe la, mais yal na ko Yàlla gën a leeralal ci seen bopp bañ gën a comprendre bu baax a baax ne Sénégal du benn parti rek. Dëgg la, jàngkat tubaab yi daan nañu wax ne ñun ay analphabète lañ. Ah, loolu lañ ñu daan wax ne ñun ay analphabète lañ. Bon, donc bokkuñ ci. Moo indi tubaab yi daan ñu def loolu. Ah, mais defe naa fi nekk ni jamono bii ñu toll, ñooñu jàng tubaab ñooy analphabète, parce que mënuñoo lire. Parce que boo mënee lire, da ngay lire sa histoire, da ngay mën a lire sa histoire. Boo mënta lire sa histoire, mënoo lire. Boo mënee lire sa histoire, di nga xam Cheikh Omar mooy kan ci sa histoire, di nga xam Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass mooy kan ci sa histoire, di nga xam Cheikh Ahmad Bamba mooy kan ci sa histoire, di nga xam Cheikh Hadj Malick Sy mooy kan ci sa histoire. Waaye boo mënta lire, da ngay foog ne rek lire yi ci A B C nga fekk bu boobaa mënoo lire, parce que liiroo sa histoire, xamoo sa histoire, liiroo ko, mënoo koo lire, xamoo fooy jaar ba lire ko. Donc bon, ñoom ñooy analphabète. Ah, mais ñun boo demee ci daara ji, xam nañ ñooñu bu baax a baax, parce que ñooñu ñoom ñun ñooy seen dono. Waaye itam xam nañ Molière, xam nañ Victor Hugo, xam nañ Baudelaire, waaye xam nañ leen ñoom ñëpp, xam nañ leen ñoom ñëpp dëgg dëgg xam. Ah, parce que yëpp a ngi ci téere yi. Ah, dara ah fi mu ne langue nekk tout problème. Ah, itte mooy xam-xam mooy problème. Ah, te boo demee da ngay fekk ne xam-xam yëpp, comme ni nga ko waxee sànq, xam-xam yi duggante nañ, civilisation yi duggante nañ, mais nag fi mu ne dafay des nit ki anamu ka, ana nit ki, ana kii taxaw jàkkaarloog yi, ah, ana kii taxaw jàkkaarloog yi. Ah, kooku di taxaw di jàkkaarloog yooyu, dëgg-dëgg il faut mu mat nit, il faut mu mat nit. Nit nag bala nga koo mat, ah, di nga xam gëm Yàlla mooy lan. Ah, di nga xam gëm Yàlla mooy lan, di nga xam gëm Yàlla lu ma munal ak lu ma mun a defal. Ah, comme xale yi ci Palestine barki démb, gëm Yàlla moo leen may àddina bi yëpp di leen tiitaroo tey. Gëm Yàlla, parce que xam nañ ne gëm bu dëggu ci Yàlla, gëm Yàlla moo may suñ maam yi wala maa dem sax ci biti. Ah, Cheikh Ahmad Bamba, gars yi def nañ ko pour nekk pour sànq ko, pour bu ko Sénégal déggati buñ ko xam. Ah, mais biñ defee ba seen pexe jeex, Yàlla wayamkuruuna wayamkurullahu wallahu xayrul makirin. Ah, Cheikh kii ngeen bëgg a aaye Sénégal, moom ci loxoom la Sénégal di nekk ëllëg. Ah, noonu lañ def ak El Hadj Abdoulaye Niass, noonu lañ bëggoon a def ak Cheikh Ibrahim. Bi ñu waxee pexe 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 ba ne fuñ koy sànki, ñu ne nañ ko sànki Madagascar, nañ ko sànki Madagascar. Alors seen borom xel ne kii buñ ko sànkee Madagascar, bu demee lim def fii lay def foofa, bu ko defee ñu am ñaari problème. Kon nag bàyyi leen ko fii mu ko commencé rek benn yoon mu jeexalee ko fii. Ah, dañ ko bàyyi fii rek mu jeexalee ko fii. Ouais. Alors donc woon ñooñu Sénégal am na passé bu civilisé, passé bu kawe. Fa am bu yàggul benn Américain bu ñëw fii Sénégal, yàgg na fi torop, yàgg na Touba, yàgg na Tivaouane, ñëw na Mérina, yàgg fii ba mujj nekk waa Mérina daanaka. Waaw, mooy ay ana kafir, ana kafir, ana kafir. Bon, d'accord, anta kafir, waaye nit nga comme ñun, kaay ñu lekk, kaay ñu naan, kaay ñu kii, kaay ñu naan ataaya, kaay ñu waxtaan. Vous voyez, yaatal, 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 bokkal ci nga bokk. Te moom papaam ñiy sol soutien yi la ci église bi, ñiy sol soutien la fay joxe. Benn bés mu ñëw ñu waxtaan, ma ne ko yéen Américains yeeg Anglais yeeg yëpp bokk leen ci Tawra, bokk leen ci catholicisme, parce que o Isa yónnuñu ko ci yéen. Isa ñu ngi ko yónni ci juif yi.
Waaye ci juif yi rek lañ ko yónni, waaye yónniwuñ ko ci américain yeeg anglais yeeg yooyu. Kon seen diine boobu ngeen amee di ko tuddee chrétien, war nañ ko seet fu ngeen ko jëlee. Mu ne ma: li nga wax, foo ko jëlee? Ma ne ko maa ngi ko jëlee ci Injil. Mu ne ma dama indi Injil. Ma dem indi Injil, ubbil ko, ne ko jàngal. Mu jàng ba mu jeex, mu ne ma waaye après? Ma ne ko diine amut après, diine léegi rek la. Diine amut, diine léegi rek la. Ah, donc bu fekkee ne am nañ ay maam yoo xam ne noonu la ñu préparé seen avenir, ah, nga mun a wax ak jamono bi, il faut que itam lu ci jar a bàyyi xel la. Ah, naka ngay wax ak jamono bi, parce que du jamono bu simple, jamono technologie bu kawe la. Ah, jamono internet, YouTube, voilà, réseaux sociaux yi, ah, nekkatul jafe. Jamono bu jafe boobu nga xam ne seen néeg ngay toll, bala ngaa dégg xabaar mu am weer nga doo mu door a agsi ci yow. Léegi loolu yëpp dafa passé, jeex na. Ah, te bu ko defee nit ñëpp, kenn ku nekk da ngaa am soxla ci sa bopp, kenn ku nekk da ngaa am soxla ci sa dono. Colonisateurs yi am nañ soxla ci seen dono pour gën fee sax nekk sangi nit ñi. Ah, ñun tamit am nañ soxla ci suñ dono. Nañ daan waxee démb ñoo bañ, noonu la ñuy waxee ñoo bañ ba tey jii. Ah, ñoo bañ nanguwuñ, ñoo bañ nanguwuñ. Ah, wax leen ñu leen neex, analphabète ngeen, ay nangam ngeen, ay ndongo daara ngeen, ay marabu ngeen. Ah, yooyu yëpp wax leen lu leen neex, mais ñun ñu ci liñ nekk te duñ ci dellu gannaaw. Su ko defee ba ñu ngi kontaan bu baax ci suñ doom. Yàlla may na ko mu mën a am nit ñu tedd ñi xaritoo ko, mu ngi am nit ñu tedd ñi ñuy ànd ak moom, ñuy jël ci moom xalaat, mu leen di jox xalaat, ñoom itam, moom itam muy jël ci ñoom xalaat. Ndax bi mu ñëwee ci man, dama am ay gan nangam ak nangam, ma ne koy na yem ci yow rek. Mu ne ma déet papa, ban kese kese. Ah, ma ne ko doy na. Mu ne ma déedéet papa, il faut ñu ñëw rek, parce que ah, bu ñëwut papa, loolu mooy bu ñu ñëw rek. Ma ne ko bon nag baax na, nañ ñëw. Voilà, alors ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi ñaan Yàlla seen tànk yu rafet yi yëpp, yal na leen ci Yàlla won ndam ci seen liggéey, yal na leen ci Yàlla won barke, yal na am ñun ñëpp lu dalal suñ xol ci suñ avenir yi. Suñ avenir yi mooy suñ doom yeeg suñ sët yeeg suñ jarbaat yeeg yi di ñëw si te duñ ko fekkee. Yàlla nañ fekk Sénégal goo xam ne seen baay def nañ luñ mën pour nooyalal leen ko, ñu nekk ci jàmm. Salaamaaleykum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.